Khalifa yaakaar luwul. Oui, yaakaar luwul, parce que ministre de la Justice déjà wax na même bu cour bu CEDEAO jëlee décision bu méngoowul ak ni gouvernement bu Sénégal bëggee, duñ ko appliquer. Ministre de la Justice loolu wax déjà. Kon looy xaarati yoon bu jógee ci CEDEAO? Déjà moom àtte na boppam. Yaa ngi jël dogal, boo ko jëlee bu ma arrangé wul, du ma ko def. Loolu la ñu wax. Donc loolu leer na. Donc fi mu nekk nii, kenn mënatul am benn yaakaar ci luy bàyyeekoo ci cour de la justice bu CEDEAO, parce que ministre de la Justice wax na ko, et c'est pas la première fois. Aminata Touré mii nekk tey fit ci opposition moo ko fi jëkk a wax jamonoy Karim Wade ak Khalifa Sall. Donc du lu bees. Suñu autorités yi la ñu war a fàttali à l'ordre, ñu xam ni ñoo signé convention yi, ñu xam ni ñoom ñoo war a jiitu ci respect loi yi, ñu xam ni jàkkaarloo ñoo ay noon, ay njaboot la ñu jàkkaarloo ci peuple bu Sénégal. Donc annoncé nañu ni bu CEDEAO jëlee décision bu arrangé wul gouvernement bu Sénégal, duñ ko appliqué. Loolu koy leer na. Waaw, te Sénégal googu ni du appliqué lii bàyyeeko ci cour bu CEDEAO, moom moo yilif Cour suprême. Kon kay noo ciy mën a amee yaakaar? Donc yaakaar lu wul boole ci eggaguñ ci le 17, ay benn benn ministre yoo xam ci ay meeting la ñu nekk, di def ay menaces, di fowe li nga xam ne mooy décision bu justice war a jël, te xamaguñu lan la justice di wax. C'est-à-dire suñu kilifa yi ñoo war a xoolaat parfois seen copie ci discours yi ñuy yëkkati ak sorties yi ñuy def. Man damay laaj yenn saa yi: est-ce que ñoom am nañu ay conseillers en communication? Est-ce que am nañu service communication bu leen di piloter ci anam gi ñuy waxee? Bàyyi même booy dem meeting sax, war nañ leen defal ay grandes lignes yi nga xam ne boo demee sa sortie du génn ci wàll boobu. Bon, je pense gouvernement africain nag moom, boo ko safee rek mu dugal la ci biir. Te ministre kenn du ko tabbe nag maa saf wala sama boy nga. Ministre dañ ko war a tabbe nit koo xam ne am na comportement ci wax toujours loolee dara jàll. Mais boo taxawee def ay menaces ci loo xam ne eggaguñ ci le 17, mais est-ce que le 17, le 18 amul? Est-ce que li xew Dakar mën naa tee le 18 am? Est-ce que li xew fële cour de la justice bu CEDEAO mën naa tee le 18 am? Est-ce que nguur gi mën nañoo tee le 18 am? Est-ce que opposition mën nañoo tee le 18 am? Bu ñu joxee Ousmane Sonko dëgg, est-ce que mën nañoo tee le 18 am? Bu ñu joxul Ousmane Sonko dëgg, est-ce que mën nañoo tee le 18 am? Ma ne ku sàkkul bis yi, sàkkul dund nit ñi, say kàddu war nga koo xool boo koy génne. Man benn yoon du benn yoon boo xam ni mun naa consommer li bàyyeeko ci ministre de la Justice ak porte-parole du gouvernement, ministre du Commerce. Ñee di àtte, bu ñu àttee lu ñu neexul, lu ñu ko def. Bu ñu àttee ba noppi, bu fekkee li ñu àtte neexu leen, ku fi manifester ñun nga fi fekk, ñu ñooy état, daañu xës sa ndigg. Maintenant ban réew la ñu am ci ñoo xam ne dañoo waroon a séntu ci ñoom dal, ci ñoom ñi nga xam ñoo takk caq, war a moytu ñu amul ñi nga xam baatu kese la ñuy dundee? Mais xeetu menaces yooyu, après yow justiciable bi, yow sénégalais bi toog di seetaan nekk ci ginnaaw, nan ngay mën a amee yaakaar? Nan ngay mën a dundee di savourer la crédibilité de tes autorités? Ça pose problème. Moo tax il faut da ngay poser ay questions ni wax dëgg Yàlla, état bi ñuy wax daal am na fi. Mais homme d'état moom da ngay poser ay questions ba xam am na fi wala déet. Parce que meeting lu mu neex neex neex, lu mu xumb xumb xumb, en tant que ministre war nga mën a garder sa ay émotions. Looy dox di menacer? Ñi doon wax ci afi jamonoy troisième candidature Macky Sall, ñi doon wax ak émotion ñëpp da leen doon sanctionné. Affaire yi du émotion, affaire yi da nga naan tekk dal. Ñoom mënuñoo fexe ba après le 17, le 18 du am. Te le 18 day ñëw, Sénégal yi dund ko ci jàmm ak salaam, ñu dem ci ay élections, ñu indi changement ci Sénégal. Billaay, ko foog ne Sénégal yaa ko nax nga sa bopp. Moomu ñu ko. Le 18 day am, le 19 am, weer bi dee ñu dugg ci décembre. Ku Yàlla may nga dund fekke ko, ñu egg ci élection yi, ñu indi changement ci Sénégal. Puis amul menace, amul respecté wul la ñàkk respecté. Lu xew lu bees nii nag, lu bees rek. Nëbb luy fàttewu woon. Gis nga kàddu yi bàyyeekoo ci ministère de la Justice, ci Aminata Touré la jëkk a bàyyeekoo en tant que ministre de la Justice. Te tey mu ngi ci opposition bi, bokk ci fit di dalal xelu opposition bi. C'est que ñun dañoo mën a fàtte, ñun tam ñun dañoo mën a fàtte. Moo tax lu ne ñu teg ñu ko, ñu consommé ko.